Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci di dellu si jataay yi ñu fasoon ci téere bi di Usulu as-Sunna li imaami ahli sunnati wal jamaa, al imaami Ahmad ibni Hanbal rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne bind na ko ci principe yi ahli sunna wal jamaa, maanaam yoon wi nga xam ne ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaaroon, mu di ak njubam, saxaabaam yi jaaroon fa, ñi toppoon seen ginnaaw ngoyoon ci loola, ay principe am, ay cosaanam ak i reenam, nga xam ne jullit bu nekk loola la ko war a xam, ngoy sax ngir mën a bokk ci mbooloom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu mu mën ci doon. Ñu demoon ci ba fi muy waxee rahimahullah: wal imaanu bi shafaati nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa bi qawmin yaxrujuuna min annaar bacdama xtaraquu wa saaruu faxman fa yu'maru bihim ila nahrin ala baabi aljanna kama jaa fi al-athar kayfa shaa wa kama shaa, innama huwa al-imaanu bihi wa tasdiiqu bihi. Lañu waxoon ci li jiitu moom lañu wax ba léegi ci saa su waxee wa fi mu ne wal imaanu bi shafaati nabi. Waaw ji li muy tekki mooy da koy toftal ci li jiitu woon, ay min usuli ahli sunna wal jamaa. Ba léegi kon bokk na ci principe ahli sunna wal jamaa al imaanu bi shafaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, gëm gi ñuy gëm ak rammoom moom Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam jëmmi ramm ci boppam jullit bu nekk dafa war a gëm, ndax dafa nekk loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala saxal na ko ci téere bi muy Alquran, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam feddali ko ci sunnaam, leeral ko. Te waxoon nañ ci lu weesu, maanaam gëm gi ñuy gëm yowmal qiyaama ak lii di ponk bii di al imaanu bil yawmil axir, bis bu mujj booba, dafay ëmb mbooleem la fay xew fi nit ñi di dekkee ba nit ñi ñi dugg aljana, ñee dem sawara. Mboolem lay xew ci taxawaay yooya, jullit bi da ko war a gëm comme ne ko Alquran saxalee ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeralee ko ko. Te bokk na ci taxawaay yooya lii ñu tudde alshafaa, muy ak ramm. Ak ramm luy xew la bu keroogee luy xew la lii di ak ramm. Ramm googu nag ay façon la, comme ñu ko jujjee woon. Mu wax fii gëm gi ngay gëm rammuk Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay façon ramm yoo xam ne moom moo ko jagoo, amul kenn ku mu ko bokkal, moom rekk koy ramm. Dinañ si ñëw si ak faram-fàcc. Mu ne wa bi qawmin yaxrujuuna min annaar, ak ramm gi ñuy ramm aw nit gannaaw ba ñu duggee sawara, ñu ramm leen ñu génn sawara. Mu ne baadama xtaraqu wa saaru faxman, gannaaw bi nga xamee ne dugg nañ biir sawara ba lakk ba mel ni këriñ, lakk ba ñuul kukk, loolu mooy faxm. Yàlla subhanahu wa taala ci ak yërmandeem mu maye ak rammu, ñu rammu ñooñee ñu génn sawara. Fa yu'maru bihim ila nahrin ala baabil janna.
Ko defee Yàlla subhanahu wa taala digal ñooñi ñu génne leen, sóob leen ci dex boo xam ne nee na dex booba ma nga buntu aljana. Dex booba mooy delloowaat ci ñoom ak dund, mooy delloowaat ci ñoom seenu yaram wa ñu ñàkkoon biir sawara, maanaam gannaaw ba ñu nekkee lakk ba ñuul ba mel ni këriñ, loola maanaam seen ñuulaay booba ak seen lakk boobu ñu lakk, buñ leen sóobee ci dex booba mu indiwaat seenu yaram ñu ngir ñu mën a dugg aljana. Li na ñëw ak faram fàcc kadalika, mu ne kama jaa fil athar, comme ni ñëwee ci ahadis yi dinañ ko junj. Waaye loolu lépp kayfa shaa wa kama shaa, jullit bi da koy gëm, xam ne loola dafay am ci nu mu ko soobee moom borom bi tabaraka wa taala. Ñu gis ne lii Imam Ahmad da koy baamtu, ndax lan daf la bëgg a wax yii gëm gi nga koy gëm waroo koo teg ci sam xel, waroo say laajte kayfa, loolu naka la mën a nekkee ak yu mel noona, waaye danga koy gëm, nga gëm ko ci kaw nu mu soobee borom bi tabaraka wa taala, noona lay amee. Moo tax mu ne la innama huwa al imaanu bi, li am ba am mooy danga koy gëm, wa tasdiqu bi, nga dëggal ko ne loola luy am la, waaye bul bokk ci ñi koy weddi comme kuréel yi nga xam ne dañuy weddi yu mel nii, dañ leen junj. Bu ñëwee ci tegtal yi nga xam ne mooy saxal lii di ak ràmm, lu bare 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 la ci alquran ak sunna, ba boroom xam-xam yi tuddee ne loolu dafa ñëw ci ñu tuddee mutawaatir, mooy lu ñu bare bari solo, xam ne du bàyyi benn sikk sàkk, comme ni ko as-Safarini rahimahullahu taala waxee, mu ne fa shafaatu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam min as-sam'iyaat waradat biha al-axbaar wa saxat biha al-aathaar xatta balagat mablaga at-tawaatur wa inaqada alayha ijmaacu ahli al-xaq min as-salaf as-saalix qabla zuhuuri al-mubtadi'a. Wax ju am solo, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramm gi nga xam ne dina ko ramm ëllëg àllaaxira dafa bokk ci mbir yi nga xam ne texte yi ci ñëw ak axaadiis yi dafa bari ba yegg ci ak tawaatur, xadiis yu wér mutawaatir mooy loo xam ne benn sikk sàkk, dafa bari lool, ba nee na moo tax consensus am ci ñu tudde ahlul xaq, mboolem ñi nga xam ne ñooy wër dëgg ak gëstu dëgg, ñu ahlu sunna wal jamaa ci as-salafu saalih, dañoo dëppoo woon ci loola. Mu ne qabla zuhuril bidaa, consensus boobu kañ la am? Lu jiitu bidaa yi di sosu, ndax dem na ba am ci kuréelu mubtadia yi, bidaakat yi ñuy weddi ak ràmm, ñoo xam ne dañ ne ak ràmm amul, comme mu'tazila yi, xawaarij yi, dañ ci ñëw. Kon lii consensus la, ay xadiis yu baree bari ñëw na ci, comme ni ñëwee ci alquran. Boo ñëwee ci alquran, borom bi tabaraka wa taala ci ayatul Baqara, ayatul kursi, man dha alladi yashfau indahu illa bi idnih. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne ana kan mooy ràmm fa moom Yàlla subhanahu wa taala lu dul gannaaw bi mu si joxee ndigal. Loolu loo si déggee mooy ne kon bu joxee ndigal kii ràmm, bu boobaa ci lay ràmm. Mu waxaat ne wala yashfa'uuna illa liman irtada, moom borom bi tabaraka wa taala ci al anbiya mu ne ñoom ñi ràmm duñu ràmm lu dul koo xam ne ku Yàlla subhanahu wa taala gërëm la. Loolu di ñaari charte yi nga xam ne moo war a daje ci ak ràmm. Loolu dinañ ci ñëw, ndax nit ñi même ñi nga xam ne dañuy saxal ak ràmmu dafa am ay déviation yi ñu ciy def. Ràmm gi tax ñu naan ràmmu mooy ràmm boo xam ne dafa dëppoog alquran, dëppoog sunna, dëppoog charte yi nga xam ne moom la alquran saxal, sunna saxal. Te mu bokk ci mooy ka ñuy ràmm faw Yàlla gërëm ko, te ki Yàlla di gërëm mooy ki dee ci tawxiid, ka daan wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ak ayaat yeneeni ayaat yu saxal lii ak ràmm. Boo ñëwee ci sunna kadalika xadiis yu bare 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 bari Bokk na ci ahadis yooyu xadis bi nga xam ne al imaamu Ahmad rahimahullahu taala junj na ko ci xadis, ci texte bi, mooy xadis Abi Saïd, ñëw ci al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne ida daxala ahlul jannati aljanna, bu demee ba ñi war a dugg aljana dugg aljana, wa ahlu nnaari nnaar, ñi war a dugg sawara dugg sawara, yaqulu Allah man kaana fi qalbihi mithqaalu xabbatin min xardalin min iman fa axrijuhu. Ci la borom bi tabaraka wa taala di wax ne képp ki nga xam ne nii amoon na ak ngëm Yàlla bu nekkoon ci moom, ci xolam, même bu néewee ba toll ni pepp xardal, xardal dafa bokk ci pepp yi gën a tuuti ci pepp yi, kooko ne ngeen ko génne, ngeen ko génne sax, yóbbu leen ko aljanna. Fa yaxrujuuna qad imtuxishu wa aadu xumaman, mu ne ñooña ñu daldi leen di génne sawara, ña nga lakk ba ñuul, ba mu qad imtuxishu, xëm, xumaman. Fa yulqawna fi nahri lxayaa, mu ne ñooña bu ko defee ñu sànni leen ci dex bi ñuy tuddee nahrul xayaa, dexuk dund. Lan moo tax ñu tuddee ko dexuk dund? Ndax dex googa mooy delloowaat ci ñoom ak dund, dañ leen fay sóob ñu dundaat, saxaat, comme ni mu ko waxee fii sax mu ne fa yanbutuuna kama tanbutu alxibbatu fi xamili sayl, aw qaala xamiyati sayl alxadis. Mu ne bu ko defee ñu commencé di saxaat comme ni pepp di saxee boo ko sànnee foo xam ne ndox ma daf faa jaar, wala nga comme Waalo, ñuy bay ci Waalo, nga xam ne bu ndox mi demee fa la ñuy jiw, buñ jiwee jekk après mu sax. Mu ne noonu muy saxee noonu la seen yaram yi di saxaate ba ñu delluwaat ci ak dundu ba mel nañu war a mel, ñu soog leen a dugal aljana. Waaye duñ leen seppee sawara rek dugal leen aljana ak seen melokaan woowa sawara def ci ñoom, waliyaadu billah. Kon ahadis yu bare bare bari ñëw na, lii kii la rek junj la, am na yeneen yu war a ñëw yuy saxal lii di ak ram. Maanaam al imaamu Ahmad li mu wax fii moo tax ñu indi xadis bi, xadis Abi Saïd, ndax junj na ko ci texte bi, ñooñu nga xam ne dañ leen génne biir sawara fekk dañoo lakkoon ba xëm. Moo tax boroom am ay boroom xam yu ko jagleel téere spécial boo xam dañ ko tuddee shafaa, ci ramm rek lay wax. Comme alxaafid Dahabi rahimahullahu taala am na téere boo xam ne mi ngi ko tuddee ithbaatu shafaa. Kadalika alallaamatu Muqbil ibni Haadi alwaadii rahimahullah, ci boroom xam-xam yi mujj ci jamono, téere bi mu tuddee ashafaa, téere bi ak ramm la ko tuddee, di ci wax li nga xam ne mooy ak ramm ak adilla texte yi ci ñëw ak ban pas-pas la ci jullit bi war a am ak yoon yi nga xam ne moom la ci ñi jàdd yoon jaar. Léegi ne dafa bokk ci ramm yi gën a màgg ci ramm yooya, te al imaam Ahmad junj ko fii, muy ramm Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika ay façon la am ci ay ramm, du genn ramm lay ramm. Bokk na ba sa gën a mag bi ñuy tuddee shafaatul uzma, di ramm gu màgg gi xam ne al imaam al Buxaari rahimahullahu taala junj na ko ci téereem bu wér bi bam ko buntalee baabu qawlillahi taala asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuuda. Yàlla subhanahu wa taala mu waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi si xadiisu Ibni Umar: inna annaasa yasiruuna yawma alqiyaama juthaa, kullu ummatin tatba'u nabiyyaha yaquluuna ya fulaan ishfa' ya fulaan ishfa' hatta tantahiya ash-shafaa'a ila an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, fa dhaalika yawma yab'athuhu Allahu al-maqaama al-mahmuud.
Mu ne ëllëg yowm alqiyaama, xadis Ibn Umar, nit ñi bu ñu dekkee yowm alqiyaama ñéppay sukk ci seeni woom, sonn lool, xeet wu nekk topp seenub yenente, xeet wu nekk di xaar seenub yenente. Bu defee ñu naan diw tee ngaa jéem a def intervention, diw tee ngaa ràmm, maanaam ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Ndax borom bi tabaraka wa taala bu nit ñi dekkee da leen di seetaan, du wax dara, day noppi noppi goo xam ne, te nit ñi ñu ngi ci coono goo xam ne ak métit boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala rekk a xam. Xadis ba ne borom bi tabaraka wa taala mer na mer goo xam ne keroog musu koo mer ba mu bindee fii ba bis booba, te dootu ko mer. Xamuñu fuñ jëm. Nit ñi sonn lool, ci lañuy dem ci yenente yi ngir sàkku ak ràmm ci borom bi tabaraka wa taala, ngelawaay na atte jaami ba ràmm googa mboolem ulul azm min ar-rusul dégager seen responsabilité. Ñoom amuñu di taxaw ci kanam borom bi tabaraka, tàmbale ko ci Aadama ak Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Isa, ñoom ñëpp ku ñu dem mu gàntal ba mu des yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek mooy ki nga xam ne bu ñëwee ci moom du gàntal, dafay dem ci kanam borom bi tabaraka wa taala, waaye bu demee it du wax, dafay dem rek sujud ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, ba nii ko borom bi tabaraka wa taala naan ko siggil, irfa rasak wa sal tu'ta washfa' tashaffa, yëkkatil sa bopp, ñaanal ñu may la li ngay ñaan, rammul ñu nangul la ak ramm. Alayhi salaatu wassalaam. Loolu mooy alshafaatu al-uzma. Bu ko defee borom bi tabaraka wa taala ci rammu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lay tàmbalee atte jaami. Kon al imam Ahmad rahimahullahu taala bu waxee fii wal imaanu bi shafaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, loola mooy shafaa bi gën a màgg bi jiitu ci ay ram moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko kadalika al allaamatu xaafid alxakami rahimahullahu taala junjee ca Sulamul Wusul, téere boobu mu def ci aqida, nga xam ne ay nosal ay way la bu am solo, bam ne kada lahu shafaatu al-uzma kama qad xassahu allahu biha takarruma min ba'di idni llahi la kama yara kullu quburiyin ala Allahi iftara. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ak ramm, ramm gu màgg gi moo sa jiitu nag, nga xam ne Yàlla moom la ko jagleel, amul kenn ku ko am pour def ko ku dul moom. Yàlla teralee ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw gi nag bi mu ko ci joxee ndigal, te nee na shafaa ci ndigal lay tegu, du comme xuburi yu ni nee na niñ ko jàppee, jaamukatu bàmmeel yi ak ñiy wékku ci ay nit di yaakaar seenu ramm, naan diw may ramm, te teguñu ko ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom it seen jëmmi bopp sax sartay ramm dajewul ci ñoom, comme ni muy ñëw insha Allah. Ci la continuer moom xaafid Xakami rahimahullahu taala ci téere bi di Maarij di shara loolu mu wax foofu, di ci indi ay tegtal yu bare bare bari. Bokk na ci tegtal yëm fa indi xadis ba ñu romboon ci Bahjat Qulubil Abraar, xadis bi ñëw ci as-Saxiixayn, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne u'tiitu xamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, mu boole si u'tiitu shafaa, ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko juróom yoo xam ne amul kenn ci yenente yi fi jiitu woon yu amoon loola, mu bokk sa rammu gi ko Yàlla subhanahu wa taala defal. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon am na ay ram booboo ci jiitu. Moo tax xaafis bi muy continuer ci nose yooya dem na ba ne yashfa'u awwalan ila arrahmani fi fasli alqada'i bayna ahli almawqifi min ba'di an yatlubaha annaasu ila kulli ulil azmi alhudaati alhudala. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ramm gi jiitu mi ramm mooy ngir Yàlla àtte diggante jaami.
Gannaaw boo xamee ne nit ñi dem nañ di ko sàkku ci ñi tuddee ulul azmi min ar-rusul, di Aadama ak Nuux ak Muusa ak Isa, ñoom ñeent. Waaye yenente bi leen juróomi ulul azmi min ar-rusul, juróomi yenente la. Yàlla subhanahu wa taala lim leen ci Alxuraan ci ñaari barab, suratul Ahzab ak surat Shura. Xadis boobu xadis bu gudd ñëw na, waxoon nañ ko fii, xadisu ramm gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al shafaatul uzma, xadis Anas, bu nit ñi sonnee lool yowm alqiyaama ba nit ñu jaaree ci ñoom ulul azmi yooyu ba ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na yeneen i ramm moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ramm yooya, ndax loolu lépp dafay dugg ci wax imaam Ahmad bi shafaati nabi, daf koo boyal rek. Lépp loo xam ne rammu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam daf say dugg. Bokk na ci ramm yooya, bu ñu àttee jaam yi ba ñu war a dugg aljana, war a dem aljana, bu ñëwee ba war a dugg aljana duñ fa mën a dugg, ndax dañuy fekk bunti tëju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy ñëw ngir ñu ubbi ko. Moo tax mu ne ana awwalu nnaasi yashfa'u fi ljanna wa ana aktharu al-anbiyaai tabaa, rawahu Muslim. Mu waxaat ne ana aktharu al-anbiyaai tabaan yawma alqiyaama wa ana awwalu man yaqra'u baaba aljanna. Nee na mooy ki ëpp ñu koy topp ëllëg yawma alqiyaama ci yenente yi, mboolem yenente yi xeetam ñooy majorité bi foofu ci aljanna, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nee na moom mooy njëkk a fëgg buntu aljana ngir ñu tijji ko, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a fëgg buntu aljana ngir ñu tijji. Bu dul moom du keneen. Moo tax beneen riwaaya ba ne aati baaba aljanna yawma alqiyaama fa astaftih. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñëwee ba ci buntu aljana yawma alqiyaama dafay sàkku ñu ubbil ko. Fa yaqulu alxaazin, malaaka mi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala dénk buntu aljana, ne ko man ant, yow la kan? Fa aqulu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa yaqulu bika umirtu laa aftaxu li axadin qablak. Malaaka mi ne ko yow rek lañu ma digal ne bu ma ko tijjil keneen ku la jiitu. Kon mooy def foofu ak ràmmu ngir ñu tijji bunte aljana yi, nit ñi dugg aljana. Naam, kon loolu bokk na ci ay ràmmam yoo xam moom moo ko jagoo. Bokk na ci kazalika ràmm gi muy ràmmu baayam bii di Abu Talib, di bàyyi taxam. Abu Talib ak Abdullah mi jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn baay, muy Abdul Muttalib. Abu Talib nekkoon koo xam ne moom moo yar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sonnoon ci moom lool, daan ko aar ci lori yéefar yi, bëggoon ko lool, waaye duggul woon ci lislaam, fu nekkoon ci diine maamam yi, ci jaamu xërëm. Ba ni mu tëddee ci lalu sukuraat di waaj a génn àddina, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko, dafa ñëw fekk ko foofa fa mu tëdd, naan ko yaa am, ay baay, benn baat rek laa soxla nga wax ko, baat boo xam ne dina ma nekkal aw lay fa Yàlla subhanahu wa taala, dina am lay. Kalimatan uxaajju laka biha inda Allah. Loolu mooy tekki ne baat ba bu ko waxul Yonent bi mënu ko wutal lay. Maanaam baat boobu muy laa ilaha illa Allah rek la sàkk woon ci moom. Laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, na ko wax rek, na ko wax rek. Mu lànk ne du ko wax, ndax am na ñaari xaritam ñu taxawoon foofu encore naan ko xanaa doo saalit de, xanaa du dangay bàyyi ba dee tax ragal dee tax nga ne dangay bàyyi sa diiney bàyyi. Ba la mu mujjee wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na huwa ala millati Abdul Muttalib, Moom daal dee na ci la baayam Abdul Muttalib nekkoon, te mooy shirk, waliyaadu billah. Kon mu dee te waxul laa ilaha illa Allah, sawara daal di war ci moom. Ndax lan? Ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa xaraamal aljana ci képp ku dee ci shirk. Innahu man yushrik billah, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mu wax ne innahu man yushrik billah faqad harrama Allah ala aljanna wa ma'waahu an-naar wa ma lil-zalimina min ansar. Ku dee ci shirk, Yàlla dafa araamal ci yow aljana. Kon Abu Talib mënta génn sawar, fa lay sax dàkk. Loolu metti woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool, maanaam liñ tudde shafaqa, muy cofeel, loolu kii doomu aadama la, cofeel. Waaye loola Yàlla subhanahu wa taala moom mooy dogal lu ko soob. Moo tax mu waxaat ko ne ko du yow yaay jubalaate, innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Yàlla jubal ku ko soob. Léegi nag metti googu mu metti woon ko, dañul di am yaakaar ci Yàlla subhanahu wa taala, comme mënta génn sawara, Yàlla woyofal ci moom ak mbugal, ndax njëkk gi nga xam ne defaloon na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taxawaayam bi mu amoon ci moom. Ba yenn saay boo daan booy liir sax ay poème am, maanaam ay waayam yi mu def ci Yonent bi sallallahu, da naan kii ab jullit la, gëm woon. Moo tax Yonent bi soo wax ci moom ne la'allahu tanfa'uhu shafaa'ati yawma al-qiyaama fa yuj'alu fi daxdaaxin min an-naar yablugu ka'bayhi yaghli minhu dimaaguhu. Iyaadu billah. Xadis baa ngi ci al-Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amaat na sama ram mu jëriñ ko, am lu mu ko jëriñ yawma al-qiyaama, ba tax maanaam ñu jëlee ko ci étape yi gën a suufee sawara, ndax sawara lu la gën a féete suuf rek gën laa metti, ñu yóbbu ko ci étape yi féete kaw. Fii dax daax, dax daax mooy sa kaw, sa kaw nga xam ne nee na la koy laal ci sawara dafay tolloo rek ak cheville, di commencé suuf tànk ba cheville kese la sawara di laal ci moom Abu Talib. Waaye ànd ak loolu yaghli minhu dimaagu, loolu di ko laal ci sawara ba ci cheville yi day baxloo ay yuuram ci shiddati naar, waliyadu billah. Kon loolu bokk na ci ramm yi nga xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagoo na ko. Waaye bokk na ci ay ram moom yoo xam ne bii moom du moom moo ko jagoo, waaye bokk na ko ñeneen. Ramm gi muy ramm aw nit ñoo xam ne ci ahlu tawxid lañ bokkoon, ñu daan wéetal Yàlla lañu woon, waaye ay bàkkaar ñoo leen dugal sawara. Dañoo def ay kabair, def ay bàkkaar yu mag, Yàlla subhanahu wa taala jéggalu leen ko ba dugal leen sawara. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku ci borom bi tabaraka wa taala ak ramm ci ñooña ba ñu génne leen sawara ci rammu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xaafu xakam mi ñu leen waxoon sànq wax ci loola ne wa thalithan yashfa'u fi aqwaami maatu ala diini alhuda alislaami wa awbaqathum kathratu alaathaami fa udxilu nnaara bida alijraami an yaxrujuu minha ila aljinaani bi fadli rabbil arshi dil ixsaani. Mu ne ñetteel ba mooy mu rammu ci aw nit ñoo xam ne ñi ngi dee ci diiney lislaam, ci njubug lislaam lañu faatu, waaye la leen dugal sawara mooy ay bàkkaar yu bari moo leen dugal sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkku ak ramm ci ñoom ñu génne leen yóbbu leen aljana, nee na ci ngëneelu borom bi tabaraka wa taala dil ihsaan. Waaye ramm googu wax naa la léegi ne la du moom moo ko jagoo moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñeneen ñum ko ñoo xam dinañ ram. Moo tax moom alxaafis mu continuer ci loolu ne wa ba'dahu yashfa'u kullu mursalin wa kullu abdin di salaahin wa wali Wa yuxriju allahu min anniiraani jamiica man maata ala alimaani fi nahri alxayaati yutraxuuna faxman fa yaxyawna wa yanbutuuna ka annama yanbutu fi hay'aatihi xabbu xamili sayli fi xaafaatihi, ni ko alimaam Ahmad rahimahullahu taala waxee ci lañ jàng sànq, mu nose ko fii ne gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yenente yi dinañ ràmmu, kadalika nit ñu baax ñi dinañ ràmmu, nit ñu baax ñi ak awliya péete Yàlla yi subhanahu wa taala dinañ ràmmu. Ba tax na Yàlla subhanahu wa taala nee na dina génne ci biir sawara képp ki nga xam ne ni mës na am ngëm Yàlla rek, même bu fekkee ne lu néew la ba toll ni pepp. Junj lañu waxoon sànq ne buñ demee ba lakk foofu ba xëm, ñu génn leen fa, yóbbu leen ci dexuk dundu ga. Kon loola ay texte yu baree bari ñëw na di ko saxal, maanaam ñeneen ñi nga xam ne dañuy ràmmu ku dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba sax bu ñépp ràmmoo, malaaka yeeg yenente yeeg nit ñu baax ñi, ko defee borom bi tabaraka wa taala moom it ne ñépp ràmmu nañ. Ni ñëw ci xadiisu, xadis baa ngi ci Muslim, xadis Abi Saïd bu gudd bi wax ci yawm alqiyaama, masail ak ràmmoom yooyu. Ci riwaayat Muslim dem na ba ne fa yaqulu allahu azza wa jal: shafaat almalaika wa shafa'a annabiyun wa shafa'a almu'minun wa lam yabqa illa arhamu arrahimin, fa yaqbidu qabdatan min annar fa yuxriju minha qawman lam ya'malu xayran qat qad caaduu xumaman fa yulqiihim fi nahrin fi afwaahi aljanna yuqaalu lahu nahru alxayaa fa yaxrujuuna kama taxruju alxibbatu fi xamiili sayl. Alxadiis, xadiis bu gudd la, moo tax ñu tënk ci loolu. Borom bi tabaraka wa taala ne malaaka yi day ràmmu nañ, yenente it ràmmu nañ, ñi gëmoon Yàlla ràmmu nañ. Mu ne ki des kon mooy ki nga xam ne nag moo ëpp yërmande ci mbooleem yërëmaakoon yi, muy Yàlla subhanahu wa taala. Falam yabqa illa arhamu rahimin, Yàlla subhanahu wa taala moo des. Mu ne bu ko defee borom bi tabaraka wa taala daal di ngëb ab ngëb ci sawara, fa yaqbidu qabdatan min annaar, maanaam ñi desoon sawara Yàlla ngëb fa ab ngëb boo xam ne mboolem ña fa desoon lañu waxoon sànq, ki nga xam ne mës ngaa am ak ngëm ak lu mu tuuti tuuti tuuti, bu tolloon ni sax mithqaalu xabbati xardal, lu ko gën a tuuti ci ak ngëm mës naa nekk ci sab xol, Yàlla dina la génne sawara. Ba sax nee na am na aw nit ñoo xam ne dinañ bokk ci ngëb booba, lam yaamalu xayran qat, musuñoo def lu baax sax. Aw nit ñoo xam ne musuñoo def lu baax, Yàlla subhanahu wa taala génne leen, ndax mës nañoo gëm nag. Liñ ci jublu maanaam musuñoo def lu baax, waaye gëmoon nañ Yàlla subhanahu wa taala, amoon nañ ak ngëm, ay jëf lañu amul, waaye amoon nañ pas-pas bu wér ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala, deewuñu ci shirk. Ba nga xam ne ña nga xam ne ñooy des sawara, ñooy des sawara mooy rek ñi nga xam ne dañoo dee ci ak kufur, dañoo dee ci ak kéefër, dañoo dee ci weddi Yàlla subhanahu wa taala, dañoo dee ci bokkaale. Ñooñu moom ñooy ñi nga xam ne laa sabila lahum ila alxuruji minha abada al abad, duñu mës a génn sawara abadan, xaalidina fiha, dañ fay sax dàkk, duñ mës a génn sawara. Kon mbokk jullit yi, lii di ak ràmmu lu sax la, Waaye lañ junju sànq ci ne buñ ne malaaka yi dañuy rammu, yenente yi dañuy rammu, nit ñu baax ñi dañuy rammu, rammu yooyu yëpp dafay tegu ci ñaari chart nga xam ne Alquran saxal na ko, yenente bi sallallahu alayhi wasallam feddali ko. Ñaari chart yooya, benn bi mooy nit ki amul dayo, amul kenn ku am sañ-sañ mbaa nga am dayo di rammu te Yàlla joxu la ci ndigal. Ba gis ngeen ki nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg ci mbindeef yi mu yenente bi sallallahu alayhi wasallam, du ñëw rek sax ramm, waaye dafay xaar Yàlla subhanahu wa taala jox ko ndigal mu ramm. Ñaareel ba mooy kañuy ramm. Kon benn charte mi ngi aju ci kii ramm, beneen bi mooy kañuy ramm foowu chartay ramm daje ci moom. Chartay ramm mooy ci moom mooy mu bokk ci ahli tawxid, ñi daan wéetal Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon Abu Hurayra ne ki gën a yey sama rammu ëllëg yawmal qiyaama mooy ki dee ci laa ilaha illa Allah, te mooy amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, xaalisan min qalbi, loola selloon ci ab xolam, daanul bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, kooku mooy ak ram. Amaa nga taxaw fii jàpp ne da ngay def lu la neex wala nekk ci lu la neex tey wékku ci ay ramm yoo xam ne shafaat man fii ya lañ koy tudde. Waaye Yàlla am na ay ramm yu mu dàq ci Alxuraan yooyu amul, muy ramm yi bokkaalekat yi yaakaar, ak ñi nga xam ne Yàlla subhanahu dafa wax ci ñoom ne laa tanfa'uhum shafaatu shafi'in, ramm ñi ramm du leen jëriñ. Kon ramm googu guñ dàq la ci Alxuraan, moo tax ñaari façon ramm ñu am ci Alxuraan: shafaa muthbata ak shafaa manfiya. Shafaa muthbata mooy ramm gi nga xam ne Yàlla saxal na ko ci ay chartam, bu chart yooyu dajee ramm googu day am. Waaye ramm gi Yàlla dàq ci Alxuraan weddi ko ne lool du am, mooy mboolem ramm wu aw nit di yaakaar te dëppawul ak chart yooyu. Te jàpp ne diw daal moo ñu ramm, mooy rammu jaam yi, diw sama yaakaar àddina ak àllaaxira, mooy sunu yaakaar àddina ak àllaaxira, te àddina fii sax boo ko soxlaa doo ko gis, ngay xaar àllaaxira. Loolu ay caaxaan la. Kon ramm gi moom moo sax ci Alquran, sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al imaamu Ahmad ne dañ ko war a gëm kayfa shaa, nam ko soobee moom borom bi tabaraka wa taala noona lay amee, wa kama shaa. Dañ ko war a dëggal, waaye ñu wut seeg kuréel yi nga xam ne dañ koy weddi comme xawaarij yi, comme ni ñu ko junjee sànq, ak mu'tazila yi. Bokk nañ ci ñuy weddi ak ràmm, ndax xawaarij yi ak mu'tazila yi boo gisee ñuy weddi ak ràmm, ñoom bokk na ci ñi nga xam ne dañ naan nit ki bu deewee ci ay kabaayir kooku du génn sawar. Maanaam fii ci àddina ñoom wuute nañ. Xawaarij ñoom dañ lay weddi loo Yàlla, ne la yow weddi nga Yàlla, ku def kabira weddi nga Yàlla, ako ñoo soxal. Mu'tazila yi ñoom dañ naan yow génn nga ci al iman waaye duggoo ci ak kufur, fi manzila bayna al manzilatayn, yaa ngi bayna bayna, yaa ngi ci diggante bi, yow génn nga ci ngëm Yàlla waaye duggoo ci ak kufur, xaw ma foo nekk. Ñoom fii ci àddina loolu la ñuy wax ci sa àtte yow, waaye ëllëg yowmal qiyaama ñoom ñëpp dëppoo nañ ne da ngay sax sa war a dàkk, waliyadu billah, ku def kabira, bakkaar yi mag yi. Kon ñu ne ko kenn du ko ram, ramu sax amul nag far ñu ne. Kon kuréel yu réer yooyu bàyyi texte alquran yi, bàyyi texte sunna yi, comme ni ñu koy sànq ci waxi as-Safarini rahimahullahu taala, tuxalal ñu ab consensus lu jiitu kuréel yooyu di sosu. Nee na borom xam lislaam dañoo dëppoo woon, ndax alquran da ko saxal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxal ko. Képp ki nga xam ne nii ab jullit la, bëgg a muccal sa pas-pas, nga nekk ci pas-pas bu wér bu saxaaba yi nekkoon ak ahlu sunna wal jamaa. Principe bi al imam Ahmad rahimahullahu taala cité fii, danga koy gëmee noonu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.